Waa Makka lànk ni ko duñu la wuyu ci li ngay woote yow rasulillah.
وخفض دين الكفر على الهدى.
Bu ñu ko fekkee muy waaraate comme ni mu lay doon def, ñu jël sibritu nag xëpp ko rasulillah.
وخفض دين الكفر على الهدى.
Soxna suñuy wax Ummu Jamil da koy jaral mu dem ca àll ba wut ay dëkk ay dëkk yoo xamante ni ci garga mboose yi la koy daggee, ñëw xool buntu këru rasulullah yi mu xëpp ko fa ngir mettital Seyduna Muhammad.
وخفض دين الكفر على الهدى.
Bu nabi génnee ñu xas ko saaga ko moom rasulillah yi.
وخفض دين الكفر على الهدى.
Nabi dem na ba xajatul Makka moom rasulullah yi, mu gën dem ci àll bi moom Moustapha def fa 3 ans.
وخفض دين الكفر على الهدى.
Ma ni nañu njokk nañu njokk njukkale rasulullah yi, tey la diina neex, ñu mën a yeew suñuy nag, rendi suñuy gileem, mis wi suñu ay xar, saaf suñuy ginaar di ko jariñoo ci ka nga xam ni bés ma nga ca àll ba def na fa 3 ans moom nabi, amul ndox mu mu naan moom Sayyiduna Muhammad, amul ñam bu mu lekk moom rasulullahi, akalu awraaxa shajari, ci xobu garab yi lay dagg moom njool Makka di ko yëy moom Sayyiduna Muhammad ngir noonu yi ko waa Makka noonu ba mu génn gàddaay moom Mustafa.
وخفض دين الكفر على الهدى.
Maa lay wax ni boobu Abu Talib moom la ñu wax Abda Manaaf mooy buuru Makka. Ginnaaw bi maamam génne àddina Abdul Muttalib laq 95 ans, nabi am 8 ans, mu dénk ko Abda Manaaf min wasiyati jaddin musfiin rahimin, moo ko yor moom Abu Manaaf ba nabi am soxna à l'âge de 25 ans, mu takkal ko soxna suñuy wax Xadijatu. Xadijatu boobu mi ngi am 40 at. Alaaji maa ngi ne Xadijatun damma bil jësli haizatan xayaataha xayra al muxtaaru lam yakun. Ani jigéen ñi jóg leen màggal Xadijatu.
خديجة
Seex dafa guddi, temps bi xaju fi, way moo fi xajul, dafa guddi. Seex xoolal dañu xëy Xadijatu génn àddina. Xool ma waay, xool ma, xool ma. Samaam Sidi Aji maa ngi ne wa an salaasati ayaamin xadijatun xattuwat wa zalika alxaamu xaamul xusni wal xumami. Seex na bi wéet na, gisul kenn ci ginnaawam. Abdamana faatu na, Xadijatu faatu na.
وقفت دين الكفر على الهدى من جاسم.
Imam Moulay Moustapha xajatul Makka, Papa Jibi mu génn dem Taïf, dëkk bu ñuy wax Taïf la nabi dem. Papa Jibi ba mu fa demee samaam alaaji maa ngi ne xam naa ñaata temps la fa diire. Ñu ni ko góor gi lan la, mu ne aqaama indahumu shahran yuraajihumu wa lam yujibuhu bal maalu ila sajami. Taïf ga mu dem Papa Jibi ay najaayam ñoo fa nekk, ay mbokk ak waa kër ndayam a fa nekk. Am na ku ñuy wax Habib Mashhud ñoo dalal rasulullahi. Ndeke ña ngay def réunion pendant un mois, dajale jigéen ñeek xale yi, jox leen ay yat ak xeer, ni leen Moustapha tas na Makka, dafa bëgg a tas Taïf, toroxal leen ko.
وربط دينك فسخاب هناك.
Toroxal nañu nabi, sànni nañ koy xeer ak yat ba deretu Moustapha. Alaaji maa ngi ne maa ngi tollu diggante Tiwaawan gaa ya ay nomadi ku sopp rasulullah yi defe ni ñu màggal ko. Sànni nañ Moustapha yat, yat ba dal na ci yeelu rasulullah yi, deret jaa ngay sotti. Yàlla nee na Jibril loo am ci laf tàllal ko, deretu njol Makka bu laalee suuf man yàlla mu tukkal addina. Am na ñaari montagne, benn baa ngi Makka, benn baa ngi Taïf, ñu ngi tudd Allah sa bay ni bu deretu Moustapha laalee suuf man yàlla mu tukkal addina. Jibril daw kar deret yi, Moustapha ngi sëgg sonn di ëqat, mi ngi ànd ak Zayd ibn Haarisa. Jibril ni ko sa borom moo ma yónni, nee na yow yaay sang addina ak àllaaxira, ñii def la lii dañ laa xamul, soo bëggee yow rasulullahi yàlla ne ma toroxal leen léegi, tukkal addina bi mu jeex fi. Nabi ni yàlla jéggal leen. Moo tax ku ñu tooñ boo jekkoo del baale, soo fekkee bëgg nga roy rasulullahi. Allahumma yaxfir li xawmi fa innahum laa yaalamuuna. Ku def ni yàlla nga gisee ak njool Makka.
أعداك في الخليب بجهلهم.
Xoolal Cheikh, nabi ni yàlla baal naa leen, dañu maa xamul, bu ñu ma xamoon du ñu ma tooñ. Moo ëpp yërmande ku yàlla bind moom rasul.
رحمة المعدات للأكوان.
Fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta fazzan xaliza alxalbi lan fadu min xawlika.
أكرم به من رحمة المعدات
Fa'fu anhum wastaghfir lahum. Yàlla nee na ko bu la gaa yi tooñee baal leen, boo amee looy wax waxtaanal ak ñoom, buñ la opposé jëlal sa bopp nga taf ko ci man Yàlla, yow laa faral yow Moustapha. Ndax
أكرم بي من رحمة المعدات.
xoolal sa maam Cheikh Seydi Hadji Malick ne xoolal jinne yi ña ngay way alquran naan ana ki Yàlla bind moo gën ci mbindeef yi, loolu lañ bëgg a gisante. Keroog la jinne yi ñëw sukk ci kanamu rasulullahi ni ko aslamtu nafsi, yow Moustapha jox nañ la sun bopp bés di ki tey, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Nabi daagu ñëw Makka, ndeke waa Makka bàyyiwuñu ba tey, ña ngay réunion nit fa waa ji daal ñetti proposition lañ jël, nañu ko rey wala ñu génne ko dëkk bi wala ñu tëj ko ba mu xëy faatu, ñun ñëpp ñu bokk yem ci.
أكرم بي من رحمة المعدات مصطفى مويسين من مدى ومن سيأتي عين النعيم.
Wa yamkuru bika allahu allazina kafaru li yasbutuuka aw li yaxtuluuka aw li yuxrijuuka. Nañu rey nabi baa ñu tëj ko baa ñu génn ko dëkk bi moom rasulullah.
أكرم بي من رحمة المعدات ngeen ci Haasim.
Yàlla convoqué malaaka yi ni Jibril gaawal gaaw gaawal gaaw gaawal gaaw. Yàlla ne man maay def réunion ni Jibril damal nga ni Moustapha na génn Makka gaaw.
La ndeysaan
Waa Makka préparé nañu, moom la ñu bakkenam la ñu soxla. Yéen ci Yàlla Muhammad. Jibril ni jëpp ni ko assalaamu yaqra aw ko salaam, njool Makka sa borom a ngi lay nuyu. Yàlla ne gaawal gaaw génne Makka guddik tey gii, yow njool Makka bu fi fanaan, laa tastabit yaa xiratal kurama ala firashika wal a'daawu noonu ñi ngi taxaw ci sa buntu, boo génnee ñu jël sa bakken yow rasulullah yi.
ala firasika.
Nabi génn ànd ak Ali ibn Aboubacar Sadiq, jël Ali ibn Abi Talib ni ko fanaanal sama néeg, déx naa la mboolem lu waa Makka dénkaane ci man, ndax man rek la ñu wóolu, man rek la ñu bëgg, seytaane rek la ñu dugg. Sa maam Seydi Hadji Malick ne ala rasulullah yi génn ànd ak Aboubacar daagu dox dem Makkatal Madinatul Munawwara.
أكرم بي من رحمة المعدات.
Maa ngi lay yëgal ni 8 jours la ñu ko dox ñoom ñaar.
أكرم بي من رحمة المعدات.
Nabi sanc na Madinatul Munawwara.
وأكرم بي من رحمة المعدات.
Waa Ansaar ñoo ko dalal, partagé lépp lu ñu am ak waa kër rasulillah.
سيد من مدى ومن سيأتي.
Ansaar ku am ñaari tool jël nga benn tool jox ko ko ànd ak rasulullah yi, ku am ñaari soxna fase nga sa soxna ni ko jëlal idda, bu ko kenn ci waa kër Moustapha bëggee nga may ko ko. Ku am boutique ñaari boutique jël nga benn boutique jox ko muhaajiruuna yi. Sama Maodo ne sax nañu ci loolu ñoom ñaar, sax nañu ci loolu ansaar ak muhaajirin ba xëy nabi xëy am 11 at ci Makkata Madinatul Munawwara.
عين النعيم مركز الفهوم أفضل عازم.
Nabi fekk na fa giir goo xam ne xeex nañu 2 ans ñu koy wax Awsu ak Xasraj. 2 ans ñi ngi xeex, kenn mënul supporter sa morom. Keroog la leen Moustapha jubale ci benn waxtu, ku nekk jox sa morom sa loxo, ñu teg ngànnaay yi, mayantey soxna, tuddantey doom, mayantey tool, lebalante xaalis. Ka def loolu mooy bàyyi Faatu bintu Rasulillah.
محمد الحبيب الكريم.
Xoolal imam Moulay, ñu xëy bi nabi amee 11 ans ci Makka, ñu ñëw ci jàkka ji gis ñu Moustapha, te nekk rasulullahi ak jàkk ci benn rideau fi dox. Saxaaba yëpp namu ñool Makka, ani Moustapha. Nabi yaram bi dafa diis. Premier jour ayna Aboubacar salli bi naasi. Aboubacar dox ñaari pa tànk yi bañ, mënul dem
Day bañ de.
ndax am na lu mu yëg.
Ok.
Feebar bay continuer delluwul ginnaaw. Aysatu ne dem naa ba yaramu nabi mënatuma koo laal ndax tàngaay buy bàyyeekoo ci Moustapha. Maa la yëgal ni ku Yàlla bind ñool Makka la gën a metti la sukuraat.
Wallaay.
Fii xaalatil alami la ñu imam mu lay jàngal. Xoolal nekk nabi bëgg gi mu bëgg xeetam. Aysa ne dama daan dégg mu naan allahuma ya rabbi saddidi alayya sakratil mawti wa xafif an ummati. Ay Yàlla, maa ngi ñaan sama xeet wi oyofal leen mettitu dee, yow Yàlla nga ràng ma lépp ma yóbbaale ko.
Ah, loolu day
Aysatu ne nabi di ñaq may fomp, mënatuma ko supporter, ma wut ndab def ci ndox, jël sarbet bi di ko takk ci bopp bi. Su ma nee ko sang bi ndax bopp baa ngi sedd, mu ne ma Aysatu mettit baa ngi gën a yokku. Aysatu ne ndeke mooy ñaan Yàlla, Yàlla yokk mettit bi ngir mu yërëm xeetam moom Sayyiduna Muhammad. Mbokk yi, maa ngi ñaan ku toog ci tant bi ka nga dendal jox ko sa loxo ni ko baal maak. Yàlla nañu fi daje déwén. Ah, loolu ñu doon wax nag dañ ko doon rendre hommage. Ami Diallo, Ami Diallo kay.
Adja Ami Diallo, ñëwal wuutu jigéen ñëpp, ñëwal wuutu jigéen ñi. Cheikh.
Ndeysaan, li rafet na.